Sallallahu alayhi wa sallam. Bokki groupe Futurs Médias ak bokki groupe gi yëpp, ñoo ngi leen di ziyaar. Waa kër yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ñi sopp Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñëw nañu ci yor-yoru Sayyiduna Muhammad alayhi salaam.
Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam, ànd ci ak waa digital. Maysa ngi nii toog, Lamine Sow ngi noonu, Maam Jaara ngi noonu, tabaarakallaahu, technicien yëpp a ngi noonu, tabaarakallaahu, di ziyaar Abdoulaye Diop mi nu daan àndal fii.
Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla noonu la koy defee. Yàlla day julli ci yonent bi, moo ki malaakaam di digle ñu julli ci yonent bi, te moom nee na du ca jóg. Moo tax saa su ne bu ñu ñëwee rek dañuy àndandoo julli ci yonent bi.
Sayyiduna Muhammad su daa bég daa bég ci mbir moo xam ni Yàlla da caa bég, Mustafa bég ca mook saabaam ya Yàlla.
Mook saabaam ya Yàlla. Di siyaar Yaasin Demba. Xam naa Maysa tey Yaasin Demba nga toog ñëwut. Maysa, yow sa tur wi turu ceddo la, xam nga turu ceddo la Maysa. Ñaanal Yàlla jàmm. Di ziyaara waa kër Sayyiduna Muhammad ni ma ko waxee rek. Xam naa ni dañuy dugg ci armeel yi rek, daal di ziyaar Serif Turaat Aydara, surtout yonent Yàlla Muhammad bi nekk foofu, di sëtu Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ñu ngi koy ziyaar te di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ak njabootam gafane. Di ziyaara bu baax a baax itam njabootu Cheikhul Khadim gafane. Sëñ Mat Jee Mbàkke ma ngi ci armeel yi ñu dendal, ba ca sëñ Malick Ndiaye, sëñ Malick Ndiaye mi daan jottalil Cheikhul Khadim, daan yëgleel sëñ Touba, ma ngi ci armeel yi. Dem naa ba ca barab ba. Malick Ndiaye moom la sëñ Touba daa wax Malick Ndiaye, ndeysaan, ma ngi ci barab bii tëdd. Góor Yàlla yu baree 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 ngi ci tëdd, ñoo ngi tëdd fii. Góor Yàlla yi Ndakaaru yi ñoom ñëpp a ngi tëdd fii, ndeysaan. Jéen jéen yeeg jaañ jaañ yeeg jóob jóob yi, ndeysaan, ak ndooy ndooy yi ñi fi tëdd bari na lool. Kon ñoo ngi ziyaar mbooleem ko fi samaam tëdd, moo lay njëkk a nuyu si bu wér. Waaw kay, kon xam naa ni Maysa am na boobu moom bàyyi naa ko wax, dootuma ko tudd sax far nag. Sama passeport moom bàyyi naa ko. Maysa dootuma ko tudd, may naa leen ko wuti, maa ngay wuti beneen. Yàlla xam na ko. Ah, jaru ko waay, bàyyi noonu rek. La waajo doon wax naan boo teree tee mu të, da ngay bàyyeeg Yàlla, Yàlla bàyyeeg jaan, jaan dina xam ni muy def. Waaw, ko jaan màtt sama xel dem ci dee. Nitu Yàlla moom ku ko tooñ doo dox ay weer te gisoo ko. Te biir na man, biir na ma ni nitu Yàlla piir la. May sa yaa ngi reetaan de. Ah waaw, ginnaaw gaa yi kenn ku ne dañ la koy jiiñ. Léegi ba bu ma ko waxalee sama bopp ci lay gën a wér. Li ma yëg cey, li ma yëg ci sama bopp. Oh, noo ngi sant Yàlla bu baax nag, di ñaanal ñëpp jàmm. Su ko defee may sax dañuy ñëw rek ci, xam nga jóge nañu ci li nga xam ni mooy, xam naa Maam Jaara léegi ci kanam danañu jël ki nga xam ni moom la ñu war a jël, ndax xam ngeen ni Asura bi dafa ñëw, te Asura bi day bis boo xamee ni bis bu mat a bàyyi xel la. Moo di xam ngeen ni noo ngi ci 10 fan yi, tàmbali nañu 10 fan yi, at mi tàmbali na. Sénégal nag dañoo tubaabisé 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 ba nga xam ne sunu mbiri bopp. Kële waay sama waaja Ceerno Birahim Ñang daan na ko wax, bagaasi jàmbur yi nu yanu te sunuy bagaas woyof tooyu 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 tooyu, nu fi tegg sunuy bagaas dem yanu ji bagaas yi jàmbur. Waaw, fi ne dañoo tubaabisé tubaabisé ba nga xam ne 31 décembre moo gën a siiw atum jullit yi, te loolu moom lu garaaw la. Waaw, 31 décembre fi mu ne atum jullit yi fi mu ne dem na xaw ma juróomi fan xaw ma. Waaw, at mu bees mi moo tax doon ci ñaan di ci léemu ci taafeerlu ci weer yi ngir Yàlla fekke loolu ko déwén. Yooyu yëpp danañ ci ñëw incha Allah ci kanam, ndax sànjara xam ngeen ni waa kër Papa Daouda Camara dañu koy def. Boo demee kër Seydina Limaamu ca Malika, ñoom itam dañu koy def, ay def ci ay ñaan yu am solo. Daañu ci jël sëñ Alioune Sànqe bu Alaaji Ahmad Sànqe bu RTS incha Allah ci kanam. Waaye rek ñaari baat yoo xam ni dañ ko daanu ko indi ci réew mi fi mu toll tey, mooy rek xam ngeen ni baarikàlla waxoon nañ kere bi ñu fiy jóge, ñi nga xam ni ñoo indi Ñoo indi yëngal bi ci réew mi, mooy politiciens yi. Politiciens yi nag, seen ñi ñu yaakaar mooy population bi. Population bi ak politiciens yi ci réew mi la ñu dëkk. Ñoom ñëpp ci réew mi la ñu dëkk. Ñoom ñëpp, kenn ku ci ne daa am lu la war ci réew mi nga war koo doxal. Ñaare ñaare nag, politicien moom dañu ko bàkke ni ci boppam dong lay ne. Moom ci boppam kot la gaa yi wax ni ci lay ne. Te loolu booy xool di ko gis. Waaw, da cee bari, da cee bari, da cee bari nu ñuy doxale. Koo ci doxalal atum Yàlla ngeen dox rek, di nga xam ni kii ci boppam dong la ne. Waaw, léegi nag population bi ñoom ñoo ciy sonne. Moo tax ma ni fi ne nii désormais nag war na noo liggéey nag, ndax man damaa jaaxle. Daanaka ñun ma at mi liñ ciy politique, liñ ciy liggéey ci politique moo ëpp liñ ciy liggéeyal sunu bopp. Coow yi, rajo yi, wax ji fi ne boo génne woon at mii nu génn nii li ci doon politique ci waxi rajo yi, rajo yi daanaka dootu am lu ñu wax. Débat yi. Waaw, te loolu nag dañ ko war a moytu nag, def ci débat yi yeneen, dugg ci leneen. Waaw, dem liggéey. Waaw, wate bi jàll na, lay am am na. Yàlla moom programme am kenn mënu koo dindi. Fi mu ne coow li, coow li, coow li ak wax ju bari ji, Yàlla programme woon noonu, moo bëgg mu demee nii. Waaw, kay nekk ca kaw, kay ne ca suuf, kay ne ca digg ba, Yàllaa ko programme. Du kenn nag, du kenn ku ci aay. Waaw, su ko defee ñu bàyyi xel ci loolu te nu dem liggéey. Ñun ñëpp dañoo bëgg mu jag, ñun ñëpp dañoo bëgg mu baax. Waaw, xanaa soññe bi ñuy soññe rek ak di ko dolliwaat xel ñi nga xam ne ñooy opposition yi. Opposition bi nañu jàpp ni ku lekk sa wàll ba mu jeex, soo goree da ngay téye sa loxo. Yàlla su la mayee benn, may la ñaar, may la ñett, may la ñeent, may la xaaj, da ngay taxaw nag nga daal di sant Yàlla. Santal rek te bàyyi mer. Waaw, booy sant Yàlla di dolli di, booy sant rek Yàlla di dolli. Yàlla moom looloo xoon. Xoolal Yàlla baax gi mu baax, boo nee na sant leen rek ma dolli. Waaw, comme Yàlla may na leen nag, bu leen xeex, bu leen xuloo, bu fi yenn coow jib. Li nu Yàlla may nan ko delloo ca Yàlla rek te dem liggéey mooy yëf yi. Kii di état itam, liñ koy dolliloo rek moom itam mu bàyyi xel ci boppam, mu bàyyi xel ci boppam, bàyyi xel ci ni muy demee. Mbir kët soo nee niib lépp ngëp, nga dem ba yàgg nga xaajal buum ga, war nga bu la kenn dugal ci ngañaay, maanaa di xàmmee ñi naan wiiw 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 ak ñi naan woo woo. Waaw, waaw, nay sànni xelam ci ñi naan woo ñana. Waaw, yooyu itam na ciy bàyyi xel. Léeg-léeg nit songo la ni la gañe nga, gañe nga, yow yaa moom réew mi, yaa nangam, yaa nangam, fekk ne moo lay dugal ci problème. Yooyu na ci état bàyyi xel, te bàyyi xel xam ni li ko Yàlla defal, mu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax, te gën a góorgóorlu ci liggéey bi. Waaw, gën a góorgóorlu ci liggéey bi. Xanaa xamoo ni léeg-léeg dama naan état dafa dul bari xel rek, waaye léeg-léeg bu xoolee ci li mu liggéey, xool ci ni mu liggéey, la koy yàq lay dindi teg fee. Mooy xuloo ko xeex la war a bàyyi. Liggéey bi muy liggéey, mu ne ca liggéey boobu te bàyyi xuloo ko xeex. Xuloo ko xeex da lay wutali bañ rek, da lay wutali bañ di. Te xam nga boo mënee liggéey ni mbaam, mën a yàqe ni golo, da ngay toroxeen mi xaj. Maam Jaara, dégg nga wolof yooyu? Boo mënee liggéey ni mbaam, mën a yàqe ni golo, da ngay toroxe ni xaj. Moo tax na liggéey rek. Gis nga kuy liggéey, bët yi di ci tege. Billaay, nun liggéey dong la nu bëgg di, opposition ak population ak état beeg ñi fi nekk, ku liggéey réew mi rek la ñuy wër. Waaye nag dañuy bañ ko fi nekk di xuloo ko xeex ak a jàppee ka indi problème ak songu kii ak bàyyi kee jàpp kee. Yooyu da lay indil problème. Gars yi la koy wax naa la defal lii, da lay tardeel. Loolu rek la. Opposition li ma leen wax doy na sëkk. Moom daal boo amee loo foogul woon te Yàllaa koy joxe, Yàlla xaaj jox la, demal santi rek ba ëllëg. Li la may tey lii, bu subaa dina la may leneen. Ah, noonu rek la demee di jàmmaam. Waaye buñ fi bëggee nekk di xuloo ko xeex nag, dañuy daal di delluwaat rek, Yàlla jéppinu nag. Waaw, te ku Yàlla di xulool doo xeex. Noonu rek la demee. Kon tabaarakallah, loolu de ci samay conseiller la bokk. Tey ñaar ñëpp laa ko boole, parce que réew mi dama leen a yéene jàmm. Réew mi daa war a avancer. Réew mi maa ngi bëgg a yàgg 60 ba léegi nu taxaw fi nu taxaw daanaka, ah, concentré lenn li ci benn côté bi rek. Loolu itam nañ ko bàyyi, tasaare xéewal gi. Milliards yi li fi ne ci milliards, kenn xamut nu mu toll. Loolu mën naa defar réew mi. Man mi yow may sa buñ ma joxoon 1 milliard, barke Rasulullaay, barke Rasulullaay, askanu ngaay dinaa ko régler léegi. Mbay laay daal di ubbi mbay.
Ay tool lay dagg di fay gone yi weer wu ne 150 000, wuti machine, wut lépp, ñu daggal may tool yoo xamee ni darajey rasulullahi laa la wax ni. Xoolal, boo jëndee ay machine, jënd jiwu, jënd nangam, jënd nangam, jënd ay poudre ki nangam nangam, wut ay gone, 100 gone yoo xam ne kenn ku ne weer wu ne 150 000 nga ko. Bu googu gone boo ko joxee 150 000, lu muy wuti ci ndox ci géej gi? Ah, nga di ko fay, daggal ko tool ca wet ga boo xam ni bu ñorlee moom kii, bu ko defee ñu wutal nu fun ko jaayee ji. Léegi réew mi développé. Waaye ministre yi, ministre de la mbay, nu mu tudd sax, est-ce que am na tool? Te waral naa génn ci télé bi ni dang yor am machine. Moom machine bi ñi yor mbay ñëpp waral nañ leen a génne ñu yor am machine, mbaa ñu yor ay tool yoo xam ni tool yu noble la, wane ko ni man nun ñi dañuy bay. Président sax waral na am tool boo xam tool bu mag lay doon, jëndi ay machine am ñëw di bay, waaw, di wut fu mu koy jaayee ji. Léegi affaire bi déréglé, xaw ma réglé. Waaye nag bu nu toogee nii rek, dégg nga, di basé wu ci bénéfice yi jàmbur, ah, ku cay wajaa seeri war koo gërëm. Jaara, demal wool ma kële ngóor sa Alioune. Bu ko defee nu daal di jëm ci liggéey bi. Waaw, maam Jaara Bousso moo nekk noonu ci technique bi. Noonu rek la demee. Affaire bi dafa yomba rek daal. Waaw, xam nga jafewul, jafewul. Boo ko xamee rek da ngay daal di noppalu. Wallaay ndeysaan, boo ko xamee da ngay daal di noppalu te doo ci sonn. Waaye nag boo ko xamul da ngay nekk fii rek di kii. Te lu barkeel moo gën lu bari. Waaw, may sa lu barkeel daa gën lu bari. Nu xaaraale kay ñëw rek, bu ko defee ñu dugal ko, doog a ñëw nag ci animation incha allah. Di ziar nag ñëpp, di ziar sama xarit ba Alaaji Asan Gueye, dem ba Podor ziar waa kër Alaaji Baaba Jong yëpp. Soxna Aysatu, maa ngi lay ziyaaral sa bokk yooyu, sa Alaaji Baaba Jong la, Aysatu Njong, noo ngi koy ziar bu baax. Abdou Aziz Njong, yow itam duma la fàtte, sama xarit boobu, noo ngi lay ñaanal Yàlla yow itam, di sëtu Alaaji Baaba Jong, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Ma dem nag seeti bu leen ko fàtte di ñaanal, bu ko defee ñu xaaraale rek Alioune.
Njaboot gi Maodo si bootoon.
Bu leen ko fàtte di ñaanal.
Xalifa Mbay mi fi Yoon
nekkoon. xilaafa gi bootoon. Njaboot gi Maodo si bootoon.
Lay bu leen ko fàtte di ñaanal, te xam ni mbay ku ko ñaanaloo Yàlla defal la ko xéewal. Gi gaynde moo rëy ay may.
Bu leen ko fàtte di ñaanal.
Xalifa Mbay mi
fi nekkoon.
Yoon xilaafa gi
bootoon. Njaboot gi Maodo si bootoon.
Lay ma Maodo see jëkk ñaanal Xalifa Mbay Cheikh ñaanal ko Rasulullah di ko tampel. Gi gaynde moo rëy ay may.
Bu leen ko fàtte di ñaanal.
Xalifa Mbay mi fi
nekkoon.
Waaw kay, Xalifa Mbay mi fi nekkoon, maam Jaara andil nañu ki nu war a àndal. Xam ngeen ni Ashura bi dañ cee war a wax te seet ñi nga xam ni tabaarkallaahu ñoom ñoo ngi koy waajal, di ci def ay ñaan, ndax at mu bees la nag, te at mu bees booy tàmbaliwaat da ngaa war a ñaan, ndax kat am at dafa doy waar de. At mi ñu jàll metti na metti goo xam ne ak ma ca jàll, booy dugg mu bees mi nag da ngaa war a ñaan, ndax ginnaaw Yàllaay réglé la ca ne, booy boo ñaan rek. Waaw, la kii wax ni sëñ Mor Kase, sëñ Bàcc Jigal way ca way wa ni at mu ne def 12 weer di dee ka teru, te yow di nga ca ni taafeere weer fekk ca ngay faatu. Nee na te weer wi def ay ak bis yoo xam ni faw bés dana ñëw woo xam ni mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu. Te nee na te bés bi def 12 waxtoog. Waaw, ma dina ñëwaat incha allah. Xaaral ma jël Alioune te ñëw. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Seydina Alioune Sànqe.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Mais yéen lu leen tee dem RTS jël seen place papa ba di kii di tontu bataaxal?
Ah, macha ndeysaan, wallaay moom ngay xam naa léegi rek incha allah.
Bu dee tubaab yi ñoom bu am na ko bu demee ba mën a tut day fexe ba doom ja ñëw toog fa, loolu dafay rafet lool waay.
Wallaay Cheikh Ahmad Bachir maa ngi fa woon sax, macha allah, xam naa dina gën a yaatu incha allah.
Ah, Bachir a nga woon RTS.
Waaw, Bachir, waaw, maa ngi fa woon ndeysaan.
Ci tontu bataaxal laay wax
de. Waaye ci rajo bi la nekkoon, waaye nekkagul woon ci télé bi.
Daa war a dem télé nag toog ñu di ko laaj ndeysaan comme sa papa ni mu daan toogee. Boo ko laajee ca xam-xam bu sell ba ak yar ba.
Macha Allah, wallahi.
Mu tontu ko ci tontu yu rafet ndeysaan.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Yal na Yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot.
Amin, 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 Yàlla gën ko dëgëral.
Waaw kay, defe naa ni Sànjara ngeen di waajal.
Wallaay.
Ci kër Alaaj Daawda Kamara. Ma bàyyi la rek nga wax nu bis bi nan ngeen koy defee, kañ ngeen koy def ak yan ci ban fànn ngeen koy defee.
Wallahi, laka alhamdu ya rabbi kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Xaj Njaga, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaara, di la ndokkel ci weeru tedd wi nii. Wax nga dëgg sànq, daanaka julli yi ñu bëri duñu yittewoo sax daanaka at seen at mu bees, waaye fa tabarakallahu dañuy yittewoo yeneen at yi nga xamante ne fa tabarakallahu mën naa wax ne du suñu yittee, waaye ñu ngi ciy ndokkeel jullit fu waaye mën a nekk ci àdduna bi. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla teg ci réew mi, mi ñuy tuddee suñu kilifa diine yi. Di nuyu Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, xalifa général des Tidianes, ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool, ba naal yi nga xamante ne naal na ko ngir liggéeyal ko maamam Cheikh Seydil Hadji Malick, Yàlla may ko fa tabarakallahu mu àggale ko ak njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick gépp ak képp ko askanoo ci Tafsir Demba Bunna Si. Noonu la ñuy demee ci mbokkam ba Touba, nuyu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko nuyu moom tamit, di ko ñaanal Yàlla fan du gudd lool bu ànd ak wér-gu-yaram, ba nga xamante ne fa tabarakallahu li mun naa liggéeyal ko maamam Cheikh Ahmad Bamba, Yàlla may ko mu àggale ko, ànd kook njabootu Cheikhul Khadim gépp ak bépp njabootu maam Maaram Mbàkke ak bépp njabootu Banu Balla.
Yow daal boo waxee Maaram, Laayee nag, Ñasee nag, ñëpp dugg nañ rek.
ñëpp dugg
Léegi wéel ci loolu bala moo jël waxtu wa.
Waaw, di ñi ngi waajal nag lu am solo muy Ashura, muy ziyaara Sanjara fa tabarakallahu. Ñu ngi nuyu Cheikh Ibrahima Kamara. Yàlla def na tey fa tabarakallahu moo toogaay foofu toogu góor gi Alxaaji Daawda Kamara, tey ji moo nekk imam ratib bi foofu Sanjara. Nekk koo xamante ne fa tabarakallahu li ko waajuram bàyyi woon fa tabarakallahu mi ngi ci. Ñuy waajal Ashura nag, góor gi nekkoon foofu noonu muy imaamul akbar, muy Alxaaji Daawda Kamara, nekkoon koo xamante ne si wàllu jikko makaarimal axlaaq, boo ci demee ak moom rek di nga xam ne li Yàlla sunu borom subhanahu wa taala taggewoon yenent bi ne ko wa innaka la ala xuluqil azim, te innamal umamu axlaaqu ma baqiyat wa inhum zahabat axlaaqahum zahabu. Moom jikko jooju moo taxoon ba képp koo xamante ne ku mës a ñëw ci moom rek, boo indee njàqare, moo xam nga indi loo mën a indi ci àdduna rek, boo ñëwee ci moom rek sa xel day dal. Mu nekkoon koo xamante ne ku tab la, ku mësaan a ñëw ci moom, boo ñëwee boo ñibbi doo jaaxle. Moom li waykat ba waxoon Xaatim rek ne ko wama ataahu ahadun fi xaajatin faraddahu ghaiban, ku mës a ñëw ci moom rek macha Allah fa tabarakallahu di nga omal. Ashura bi nag fa tabarakallahu mën naa wax ne ay mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo fa nekkoon ci daara ja, doon xool ba nga xamante ne xamatu luñ koy defal, xamante ne xalaatuñ addiya, xalaatuñ lépp luñ xalaat rek, mu nekk loo xamante ne lu ndaw la si xamante ne ñu ne Ashura bés la boo xamante ne bokk na ci ngëneel yi mooy nga ci nga ziyaara ci borom xam-xam. Te ñëpp xamoon na ne imaam Daawda Kamara fa tabarakallahu borom xam-xam la woon. Bés boobu moo ko waral. Maa ngi dégg démb rek Cheikh Ibrahim mi ngi naan bi muy commencé, mën naa wax ne ci cinq personnes lan démarré. Bokk na Alxaaji Bachiru Mbacke ibnu Cheikh Mahamadul Fadal Mbacke, xamante ne suñ ci nekk ak sunu maam.
Waaw, xam naa Seyna Aline, sa réseau bi day xaw a daw, da ngay xaw a jógee foofu nga nekk ah.
Waaw.
Waaw, continuel, waaw.
Waaw, ma ne ko Alxaaji Bachir ibnu Cheikh Mahamadul Fadal, moom bokk na si ñi nga xamante ne fa tabarakallahu si ñu njëkk taxawee bés bi la, ak ki nga xamante ne mooy Serigne Moustapha si bu Mbirkelaan. Mu nekk bés boo xamante ne bésu ñaan la, comme li nga wax rek, booy bésu tudd Yàlla, ndax tur Yàlla yi Yàlla moo ne walillahi asmaul husna fad'uuhu biha wa zaru alladina yulxiduuna fi asma'i sayujzawna ma kaanu yamaluun. Bés la boo xamante ne fa tabarakallahu dañ ciy jàng alquran, bés la boo xamante ne dañ ciy jokk mbokk muy silatu rahim. Mu nekk bés boo xamante ne jullit yi fa tabarakallahu ak Sénégal, département bu Mbour, Thiès, ñëpp fay daje. Mu nekk bés boo xamante ne bésu ziyaar la, bésu jokk mbokk la.
Ci bis bi ban bis lay doon? Ndax day bis bi ñuy jël xéewal gi, cere yi ñoom Assane Gueye, cere yi bis bi ñu koy laal, defe naa ne loolu altine lay doon.
Waaw, comme bés bi mi ngi doon mardi, mooy doon Ashura incha Allahu taala, mardi lay tombeel.
Mooy bis bi ñuy lekk cere ji wala ba ca suba sax?
Déedéet, ba ci suba gi incha Allahu taala mooy doon Ashura.
Xam nga boo nee tam xarit rek, nit ñëpp dañuy jàpp ni guddi gi ñuy lekk cere yi la.
De Ashura lay doon incha Allahu taala, mooy ci mardi bi. Xaaj Njaga, ñu ci woo nag Sénégal gépp. Xam bu nee Sénégal, xam nga dëkk bi tey ji dafa am kilifa muy son excellence Alhaaji Macky Sall. Tey ñu ngi koy woo ci bés bi.
Te nga xamante ne mooy président tous les Sénégalais, di woo soxnaam Marème Faye Sall, ñu ngi koy woo fa tabarakallahu ci bés bi. Noonu la ñuy woo tamit opposition, ndax sànq ba tey yow tamit yaa ngi wax waxu jàmm, yaa ngi wax di wax luy tàppe xol yi. Te Alxaaji Daouda Camara moom fa tabarakallahu, muy opposition muy pouvoir, ku mës a ñëw ci moom rek fa tabarakallahu daf lay dalal. Waaye di woo suñuy mbokk nga xamante ne Jolof, nga xamante ne ñun amuñ lu dul Jolof, fa tabarakallahu góor gi nekkoon doomu Jolof, mu ne Jolof boo duggee Cànqe, dugg Camara, dugg Mbayen, dem Geet, waa kër maam góor Saana Ñang Ngasama, dem nag Melax. Bu nee Melax tey xel yëpp dina dem si excellence Alxaaji Maxtaar Caan, nga xamante ne fa tabarakallahu yóbbu na turu Melax foo xamante ne dama koy wax ne ko turu Melax, waxuma la Melax rek, mais turu Jolof yóbbu nga ko fu sori ci li ngay def ci wàllu yoonu Yàlla, waaye bëgg sa askan muy askanu Njarmeew. Noonu lay wooyee tamit magam imaam Baba Thian fa tabarakallahu, di imaamul akbar, nekkoon koo xamante ne bokk na ci moom membre fondateur ziar bi, nga xamante ne Jolof tey lépp lu xew moo fay teew, teewaaleel askanu Jolof gépp, askanu Njarmeew. Waaye nga may ma rek ma woo soxna su baax soo xamante ne fa tabarakallahu xam naa di nga ci kontaan lool, muy soxna soo xamante ne ku sagal maamam la fa tabarakallahu, di soxna soo xamante ne ku sagal ay maamam la laa wax, muy soxna Baali Muntaka fa tabarakallahu. Tey jii nii mu sëñ Suhaybu mu Seyxul Xadim, waaye soxna Baali Muntaxa mu Seex, soxna Baali Muntaxa mu Seex Muhammadul Muntaxa, ñu ngi koy woo tey ci bés bi di moom nga xamante ne tey fa tabaar dafa jiite benn fondation di ci dimbali ñi nga xamante ne mooy néew di doole ji, mooy alfuqara wala masakin, di ko jaarale si turu Alxaaji Seydou Si, di communicateur, nekk kenn ci Alxaaji Mouhamadul Bachir Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke. Sénégal daal Oustaz Ndiaga bàyyiwuñ kenn, ñi ngi woo ñëpp. Mu doon mardi, mu doon Ashura, bés la boo xamante ne ku fa ñëw incha allahu taala sa aajo dina faju, ndax Alxaaji Daouda Camara moo ko waxoon ne diggante bii di jàkka ji ak kër gi incha allahu taala képp ku fi ñëw rek loo ñaan rek incha allahu taala fii ci Sandiara Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dina ko faj. Boo amaatul beneen question.
Jërëjëf, moom kay tabaarkalla am na solo, leer na nañ. Di ziar sëñ Ibrahima ak sëñ Babacar.
Babacar Camara ñu ngi koy ziar bu baax.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar.
Macha Allah tabaarakallah.
Waaw kay, tey jii sax incha allah ajjuma ji xam nga fa laa ñëwoon ak télévision bi.
Incha
Tey jii defe naa ni tey mooy jàll incha allah ci télé bi. Jumaa ja ma fa def ci kàttanu Yàlla.
Incha allah ñi bàyyi ñëpp bàyyi ko xel incha allah.
Waaw kay, tànki mag ñi laa ci doon dox, yal na Yàlla dolli ndam. Waaw kay, Seydina Aline Sànqe nga noonu bu Alaaji Ahmed Sànqe bi nekkoon RTS ak ñoom sama yaay ja Adja Kiné Gaajo ñoom ndeysaan, yàlla dolli ndam ci ñoom ci barkentu bi ak Marguerite Thiam ndeysaan, Adja Marguerite Thiam mbokkum sëñ Modou Bousso Dieng ma moom déggatuma ko sax ndeysaan, xamutuma fu mu ne. Danga koy ziar te di ko ñaanal Yàlla. Kon nag ma daal di ñëw rek ñu daal di dugg nag ci animation incha allah. Ubbi leen téléphone bi ci 88 628 14 14 incha allah.
Xale yi juddu ci ginnaaw mbay suñu mbay te mbay lañu xale ba ci waxal mooy maamam bur Yàlla moo ko jagleel. Xale yi juddu ci ginnaaw mbay suñu mbay te mbay lañu may lañu gëm waxal mooy maamam bur Yàlla moo ko jagleel. Xale yi juddu ci ginnaaw mbay suñu mbay.
Di ci ziar bu baax a baax mboolem kuy déglu ak foo mën a ne te bëgg Serigne Babacar Sy, ñoo ngi la ciy ziar di la ñaanal Yàlla. Adja Kuro Jonn duñ ko fàtte, Adja Khady Ndiaye, Alaaji Lamine Gaye duñ ko fàtte, ak mbooleem kuy soppeeb Serigne Babacar ñoo ngi la ciy ziar. Di dem ba Tiwaawan ziar fa mbooleem ku sopp Serigne Babacar Sy Thiès duñ leen fàtte. Yal na Yàlla dolli leen i ndam. Ndeysaan, kooku mooy Duudu kenn mbay sunu jarbaat ndeysaan, surtout Amadou Fa Mbisaan baa ngi noonu, maa ngi koy ziar bu baax a baax ndax maa ngi yaayam a bokk baay, moo ngi koy ziar te di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal yaayam ju baax ja soxna Awa Yombe Sekk ndeysaan. Aji Màggat Sàmb ñoo ngi lay ziar Louga di la ñaanal Yàlla, di ñaanal Ndey Fari sunu xarit ba madame Ndiaye mi may duppaleeg madame Mbeng, yàlla na Yàlla dolli ko ndam. Waaye di ziar nag Moustapha bu baax a baax tey ñaan Yàlla noonu lay defee mbiram. Aji Maguette Fall foofu ci Louga, aji Fat Baba Guèye, Adja Jabba Dime duñ leen fàtte, Adja Salma Dime noo ngi koy fàtt, noo ngi koy ziar bu baax.
Fajahada fiha bisiyasati wannada Wa ilmin wa hilmin fahtada kull.
Ndeysaan. Aji Mariam Diop Mbay Diop Sali duma la fàtte, maa ngi lay nuyu, sama ministre a ngi noonu, man moom mooy sama ministre, aji Mariam Diop Mbay Diop Sali.
Samp jàkka yi.
Moom lay ziar ak Adja Asu Sall Abdou Koña.
A jàmbaari tool sañ naa taxaw xuy jomb ko.
88 628 14 14.
Dunya
Waaw kay, maa ngi dem kër Seex na Seex Saad bu te ñëw.
Yaa ma ko jaral man Muhammad Rasulullah.
Waaw kay, ma ñëwaat 88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, xam naa dana ñëw. 88 628 14 14. Sama ministre ba man gëj naa koo dégg, Serigne Mbacke Ndiaye. Ak ma ko gëj a dégg. Sama ministre bi maa leen da ko talul woon. Maa leen daa yanu ndar de. Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Njabootu Seex na Seex Saad bu, maa ngi leen di ziar bu baax. Di dem ba Ngumba Ngeewul di ziar Serif Adrame bu Ngumba Ngeewul. Fatmatu Bintu Sarr, bàyyi nga ma nag Faatumatu, gëj naa laa dégg lool, maa ngi lay ziar. Ak a bëgg Seex na Seex Saad bu. Fadel Gaye ngoog. 88 628 14 14, mbokk mi ñëwal. Allo, allo. Waaw kay, xam naa.
Sama soppe yàlla seen cofeel ci man mi rëy na lool. Sant naa leen, gërëm naa leen, na leen Yàlla fay ngir Muhammadu Rasulullah. Sama soppe yéen seen cofeel ci man mi rëy na lool. Sant naa leen, gërëm naa leen, na leen Yàlla fay ngir Muhammadu Rasulullah. Sama soppe yéen saa su ma wootee ngeen wuy si ma, du ngeen ma tànqam lu toog di ma seetaan, di ma jox seen alal ngir Muhammadu.
Maa ngi ciy ziar mbooleem ku sopp Seex na Seex Saad boo foo ko soppe. Umu Xayri Jóob Jabalaas, maa ngi lay ziar, di ziar Ayda Jóob, waa kër ma soogi Jóob yëpp duma leen fàtte. Waaye dem ba Mbuur Géej nag.
Saa su ma wootee Du ngeen ma tànqam lu toog di ma seetaan.
fekk fa Seex Saad bu Sàmb. Waa kër Alaaji Mbay Njaay Sàmb duñ leen fàtte.
Alal ngir Muhammad.
Maa ngi ziar waa Mbuur yëpp. Di ziar bu baax a baax a baax nag sama yaay Adja Ayda Xulle foofu ci Mbuur, yaay colonel Mbay Njaay, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Coro Sarr
Sama soppe Fadal Gay mi ko
di bàjjanu Mbay Njaay, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax. Mansour Ka sunu ndijaay.
Sama karta neew na wante xoolu leen loolu ngir Muhammadu Rasulullah. Sama soppe yaa xoolu leen lu ma man man ak lu ma manul, lu ma leen wayal ngeen doy laa ko di ma jox seen alal ngir Muhammadu Rasul.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ziar naa ci ñëpp, ma def ko noonu rek daal di dem Njaasaan.
Ma tënk yi ma di lim ciw këyit mu doon sa njariñ yaa keneen ko wut njariñam. Topp sil te jël li ma wax, dama ni tey ma génne xikam. Ay xikam li muy firi mooy ay xalaat
yu lay taxa dem.
Sëñ bu na imaam nee na xikmatul rasul dafa ni mooy lu rot tukki ci ku gëm. Nee na fu mu ko fekk na jël, moo ca gën di yaay ku ba am. Wax ji nag li koy tax a jóg moo di jéema wut suñu ndam, bañ di gëm cosaan bu mu tax ñuy nelaw ba dootunu dem. Bu nu taxaw tanaa sunu maam moo fi raw, danoo war a dem. Bu nu gëmee itam suñu maam kaañu jàngi ay.
Waaw kay, tabaarakallaahu, di ziar ñëpp, di leen ñaanal Yàlla fu ñu mën a ne. Maa ngi nuyu ñëpp, tabaarakallaahu.
Ak sama mbokk yi nga xam ne ñoo nga ca Touba, soxna Roqaya Daba, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. Ana waa Touba? Waa Touba ngay déglu de, Papa Balla Gueye.
Soog di seet cosaan la nu am. Waaye yam ci ngëm doon.
Waaw kay, soxna Roqaya, maa ngi lay ziar bu baax a baax ca Touba. Daba, ana waa Touba? Papa Balla Gueye, nuyul ma ko ak rajo boobu ci Mbàkke. Waaw waaw.
Doon ni tool taxul mën a béy kon xarit.
Waaye maa ngi ciy ziar waa kër yaa mun ni yëpp, maa ngi leen di ziar te di leen ñaanal Yàlla.
Boo gëmee Lamin li ma wax, kay nu sàkku ndam.
Di ziar bu baax Adja Ndeye Ami Ndiaye, sama yaay, di yaay doom ci yaamu ni ak Adja Mbareg yaa Sofi.
Dul bari ndam. Laqu seen palaas di la jëw, bul ca geesu nit na nga dem. Geesu moom dalay tere gaaw, kaay ñu dem balaa yi wa dem. Waa ji xëy di baw ni ki xaj jëne ay selam ya mu am. Ngaan taxaw ci yoon bi la xaar, bul ko faale, romb ko dem. Bul yëgit ni sax mi ngi baw, fàtte ko baway la mu am. Waaju yor mbonam di la xas, bul ko tontu, yàq sa ndam.
Waaw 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 waaw, boo koy tontu di yàq sa ndam.
Tontu xas te kat mani la mooy tardel ku fi wuta dem.
Wallaay dëgg la. Waay Cheikh Bou Diop waay.
Waaju teg lu ñaaw ci sa der, dee ko may toujours danga am.
Wallaay ndeysaan. Cey.
Ndaxte waaja xam nga nayul, waaja may na la la mu am. La mu la wax alal la ca moom, ndaxte moom la am ca këram.
Ndeysaan. Waa Kébémer duma leen fàtte.
Ak a wut say torox te ak
Ndeysaan. Sama baay ba, baay ma Yoro Gueye.
Yow bu ko wan sax ni
Baay ma Yoro Gueye bëggoon lool Seydina Muhammad. Nu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yeesal yërmandeem.
Waaju baax dafay muñ a muñ na bu meram ba xëy mën a dem.
Wallaay loolooy mbaax.
Xam nga mer diree jafe na, waaye ku ko saxoo danga dem.
Déedéet.
Dama ni Yàlla tagg na sax ci Qur'an ku nëbb meram. Bul di def Lamin ku la tooñ foo ko fekk fas sa kanam.
Wallaay wallaay wallaay, Cheikh bu cey, lii mooy way neex te ami digle.
Kon mu daa di xam li ci yow, xañ la tuuti ndam ci kawam.
Mbàkke si leen ni nee na ma wallaay wallaay.
Su ko defee mu daw sori la.
Xam nga man dëgg-dëgg ñuy wax ci rajo yi man la ñuy déglu. Fi ne Abi Mbaye, Abi Mbaye bu RTS ma nga noonu naa wallaay Mbàkke si la bu CDFM ba ca Alaaji Tayib Soose sama xarit ba. Ba ci dem nee naa ko Alaaji Tayib, mu ne naa ma ni ko def nga waxtaan wu neex a neex a neex a neex a neex bi ñuy waaj wate yi. Loolu la digal nit ñi fi ñuy jaar dafa am solo te ne ci jàmm.
Seetlu ak mu jëm fu mu jëm day torox nga raw ko ci ndam.
Waaw waaw.
Tontu noon du ndam, ma ni xaj bu la bawee nga baw ana ndam.
Pape Balla Gueye, Pape Balla de, maa ngi ñëwaat ci yow. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa ku baax.
Lamine Gueye bëgg jàmm, dëkk ca Màkka Bira Gueye, di siyaar waa Màkka Bira Gueye yëpp.
Yàlla na nu Yàlla boole jàmm ji.
Amin, di ñaanal Yàlla mu dolli ñu jàmm ñun ñëpp.
Ndeysaan ndeysaan.
Oustaz Ndiaga. Jërëjëf, yal na Yàlla fay la.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla fay ñëpp. Képp kuy wax ci lislaam ak kuy wax ci weer yi ak kuy wax ci lu jëme réew mi kanam daal, yal na Yàlla fay la.
Ndeysaan ndeysaan.
Dégg naa ñëpp nag. Kàddu yi ngay wax rafet na lool.
Ndeysaan.
Nit ñi nañu nite te xam seen bopp te xam ñooy ñan.
Dëgg la.
Ndax àdduna mu solo te loo gis day jeex. Rawatina lépp lu Yàlla bëgg a jeexal ab jaam mënu ci dara. Kon nag nañ sant Yàlla bu baax te nekk ko ba mu ñëw nag. Nañ ko nekk ba mu ñëw. Di siyaar ñëpp rek, sama nijaay Samba Yacine Fall maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax, di ko laaj jàmmam ak jàmm yaramam. Di nuyu sama nijaay Banda Fall ca tëdd biti ndogal ak waa tëdd biti ndogal yëpp. Di nuyu waa gaarasu jàmm laay jiital ci président bi Magamu Ñaa. Di ñaan at mi ñuy dugg yal na Yàlla dolli ñu jàmm, yal na Yàlla dolli ñu sutura, yal na Yàlla dolli ñu xéewal. Lu nu am rek yal na nu am Yàlla, lu ñàkkit yal na am Yàlla.
Amiin yaa rabbal alamin.
Du nuyu imaam Goote ca Màkka Bira Gueye nag, di ko laaj jàmmam ak jàmm yaramam ak waa jàkk ja ñëpp rek.
Tabaarakallah.
Di nuyu sama soxna Ayda Fall.
Di nuyu Coro Ñang, di nuyu Khady Sall. Di nuyu sama rakki bopp ji nag Mati Fall bu baax a baax, di ko laaj jàmmam ak jàmm yaramam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ak sama yaay ya fa nekk yëpp, maa ngi leen di nuyu, sama yaay Fati Fall. Moo fa nekk comme sama yaay léegi, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax ak waa Makka Biragi yëpp.
Tabaarkalla ma Lamine, bég nañu.
Jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla dolli ñu jàmm, jërëjëf.
Waaw kay, tabaarkalla, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax, maa ngi lay siyaar.
Saa Ndiaye, ñu ngi lay siyaar.
Kooku kan la?
Diop RFM, Génération Futurs Médias.
Waaw Diop, na nga def?
Lay siyaare bu baax ci àjjuma ji de.
Alhamdulilah, macha Allah.
Di siyaare waa RFM yëpp rek ak groupe bi yëpp tamit.
Ndeysaan.
Ci liggéey bu rafet bi ñu def ci élection yi. Ñëpp a koy rafetlu, foo génn rek ñu ngi rafetlu seen liggéey ci élection yi. Yal na leen Yàlla dolli ndam, kàttanal leen.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, di leen siyaare tamit yéen oustaz bi bu baax a baax a baax, sëñ Maam Mor Mbacke, oustaz Mor. Ak sëñ Moustapha Ndiaye, yéen ñëpp rek.
Barikàlla.
Di leen ñaanal jàmm bu baax, di leen ñaanal yokkute tamit.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di siyaare waa Génération Futurs Médias yëpp tamit, di leen ñaanal jàmm ci àjjuma.
Jërëjëf.
Ak soppe yi sëñ Maam Mor yëpp tamit. Xam nga sëñ Maam Mor dafa am ay soppe yoo xam ne international la, Sénégal fépp ci àdduna bi.
Ndeysaan.
Sëñ Fallou Ndiaye mooy président bi. Ñu ngi ko ci siyaare moom tamit, di siyaare ñëpp rek.
Macha Allah.
Di leen ñaanal jàmm baax a baax, di rafetlu liggéeyu RFM ak groupe bi yëpp rek, di leen ñaanal yokkute ak jàmm, macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waa koy tabaarkallaahu Diop RFM, kontaan nañu ci yow. Di ziar bu baax waa Màkka Biraay gi. Lamine de moom ndeysaan, nee naa ko bis boo takkee ñaaral na nga fexe ba noonu nga koy defalee aawa bi nga defalee ko ko noonu, xaw ma am na ko déet. Di ziar bu baax a baax nag nja géyeen yeeg njaween yi, sama sëriñ ba nag moom du ma ko fàtte, Laaji Mara Dieng bu baax mi nga xam ne moom bu ma ko tuddul damay mel ni ku feebar. Maanaam fi ne nii bu ma nee tey dénk ko dama koy muñal sax, ndax léeg-léeg mu ne ma njaga kiyal rek, waaye kilifa yow bu ma la tuddul du baax. Xam nga koo xam ni yow bi ngay nekk ci rajo mu yàgg lool, booba kenn reconnaître la, nga teel maa reconnaître, loolu dafa am solo. Yal na Yàlla fay la yiw. Di ziar ma soxna si bu baax a baax ak a baax, sama xarit boobu ca Màkkatal Mukarram, loolu sañ naa ko wax moom. Tabaarakallaahu, di ziar Amina Diaw, maa ngi ñëw ci yow, yaa ngi Mbore ak góor gi Jaw, góor gi Jaw ak góor gi Géy, Géy ñaay, Géy ñaay auto école ak góor gi borom poti réew yi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alaaji Njaga Sekk, ñoo ngi lay ziare waay.
Ku baax ki kan la?
Ci benn taalibe bu nekk Richard Toll, ñu koy wax Modou Jiite.
Maa ngi lay ziar Jiite boole.
Maa ngi ziare waa Ngaay yëpp.
Ndeysaan, yow de sama mbokk nga.
Di ko ji waaw, sama mbokk mu la jege. Xam naa nag yow jotoo ma xàmmee, man maay magu góor a jiite.
Ah, bañ a xam. Xam naa la bu baax góor a biig rek, biig rek maa ngi moom ñoo ngi sànnante ay trac.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Wallaay.
Maa ngi ziar oustaz Abdoulaye Jité.
Waaw ndeysaan. Ana sama ndijaay, ñëw naa, góor a Caam. Allo.
Góor a Caam, waaw.
Ma ni góor a Caam ñëw naa, sama ndijaay yooyu
Man nag maa ngi Richard Toll fan yi, maa ngi Richard Toll, jóge naa Ngaay samedi bële paas.
Ah déet, moom Richard Toll la nekk. Baye
Ah Góora Caam, waaw Góora, waaw Baye Góora, waaw, dëgg la, dëgg la.
Nuyul ma ko bu baax a baax a baax.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Waa kay jiite boole borom Ngaay.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi ziare waa Ngaay yëpp, di nuyu, di ziare sama yaay nag Rokhaya Sall, maa ngi koy ziare bu baax a baax.
Waaw, Rokhaya baax lool ndeysaan.
Waaw, baax baax trop, baax si njabootam baax.
Seen baay baat yaru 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 lool.
Wallaay wallaay, kooku moom kenn la, moom kenn la, du wax du def dara, ndeysaan ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla yërëm si yeex ñu ak ñam fu fekk seen kii yëpp si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin amin amin. Jërëjëf jiite. Waaw koy tabarkalla, sama bokki ngaa yaa ngoog Cheikh Diom Mbaye. Min bani daymaana ansaara. Yi xasida la sëñ Tuubaa bindoon kere bi muy ziya, bi muy dem bi mu demee gànnaar ca Seex Sidiya Baaba. Di ci ziyaar njabootu Baay Abdou Mbaye yëpp ndeysaan. Di ci ziyaara Seex Mbaay seen taaw, bëgg loolu yonent bi. Di ci ziyaar Matar Mbaay, di ci ziyaar Son bu Mbaay, sëñ Moodu Mbaay. Di ci ziyaara mboolem ku bëgg Cheikhul Khadim rek foo mën a ne. Soxna Maymunatu Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad, soxna May, Sëriñu Binta Gueye, Adja Binta, sa sëriñ baa ngi noonu, muy soxna May mu Cheikh Abdoul Ahad, borom daara ju rëy ji. Di ko ci ziyaar, waaye di ci ziyaar nag seen way jur wële di sama baay Sëriñ Ahmadou Ba, nga xam ne ni mu demewoon ak sëñ Blaat jéggi na dayo. Nee na man daal la ma Yàlla dimbalee mooy maa santul Mbàkke te fekke denc ba ca Cheikh Abdoul Ahad. Yàlla na Yàlla yokki leeram. Baye Serigne Ahmadou Ba ñoo ngi koy ziar, di ziar Manaar li ma Maître Lika Ba ak Ibrahima ak Lalla. Asalaamaaleykum. Waaw kay, da ngay wàññi sa rajo boobu yi de, ndax ma ngay dellu si. Wàññil sa rajo boobu 88 628 14 14.
Allo.
Waaw, ku baax.
Moussa Diop, Thiès.
Maa ngi lay ziar. Yow daa mel ni man de Moussa, yow defe woon naa ni RFM sax ngay liggéeyee, ngay yokk ba mu sës. Yow keroog bi ñuy installé rajo bi, yaa ko installé foofu ci Thiès.
Waaw, moo tax nag ma woote tey, Oustaz Ndiaga.
Waaw.
Am na loo xam ne nag waa RFM, il faut que ñu lijjanti ko Thiès.
Ah, loolu yi la na.
Parce que su courant coupé dixième rek, ñun ñàkk nañu rajo bi.
Ah bon, kon nag da ngay. Kon
Semaine passée dafa coupé 24 heures, 24 heures jour élection yi.
Waaw.
24 heures am foofu amul courant, ñun amuñu RFM.
Ah, loolu kay courant bala du RFM.
Waaw, mais Xam nga lu ma bëgg a wax.
waa courant, waa courant kay. Waaw.
Yeneen rajo yi fi nekk yëpp, yeneen yi day wax.
Ah.
Ñooñu fa ñu teg seen antenne, dem leen teg fa seen i antenne.
Ah, mais Pape jaa ngi ci fi mu ne nii semaine boobu yëpp ma ngi ci àll bi moo équipe bi.
Waaw, foofu laay waxee, fa ñu teg seen antenne yi.
Waaw.
Nañ fa teg bu RFM ñu, parce que ñun mënuñoo ñàkk RFM. Mais maa ngi lay siyaare nag sëñ.
Pape jaa ngi lay dégg, ma ngi fi mu ne nii départ na. Defe naa ni ma nga ca sori sa 14 régions benn bu ci ne lay dem, la fa manqué yëpp ñu defaat ko fi, incha Allah.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax.
Ziar nañ la bu wér a wér a wér.
Taalibe Serigne Cheikh ak Serigne Moustapha Sy.
Waaw, maa ngi nii de, maa ngi nii.
Ndeysaan, Moussa Diop ak a baax. Jërëjëf Moussa, bég nañu.
Jërëjëf, siyaar nañ.
Jazakallah, nuyul ma waa Thiès nag.
Nañ ko dégg, incha Allah.
Maa ngi fa am xarit bu ñuy wax Adja Aram Diop, borom assurance yi bu te baax lool.
Dëgg la.
Adja Aram Diop, noo ngi koy ziar ak waa Thiès yëpp, baax lool lool lool. Adja Aram, yàlla na Yàlla dolli koy ndam. Cheikh Diop Mbaye nga ni. Tulaayi fi abadin alay fi ibbi kulli bihi kala. Mooy daa mën a way de. Salawaatullaahi fi abadin, ndeysaan, alay fi ibbi kulli bihi kala. Salawaatullaahi fi abadin alay fi ibbi kulli bihi kala. Ndeysaan, Kolos nee na ma c'est bon. Kolos, mention spéciale nag ci man defe woon naa ni liñ ko jox ci kii bi ni ko doxal ko day ndekete Kolos mii kafkat la rek, waaye ndekete woo liggéey rek lay def. Liñ ko boolee ci programme yi kii yi, dama ni wuy sama ndey, yàqu nanu, dina ko foyee. Ndax moom day nekk foofu di tooñaate, waaye tabaarakallah, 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 élection yi li nga ci liggéey rafet na. Noonu rek la, noonu rek la. Da ngay denc say yëf ba bu joree génne nga génne ko. Li man laqan bari a tey di ci ziyaar waa Ngaay Mexe, Xadi Caam Njaay, soxna Xadi Caam Njaay, ndeysaan, ñoo ngi lay ziyaar bu ba moom Baay Moor Faal Njaay, borom Matlabul Fawseyni. Di ci ziyaar góor a jiite kaddu Kayor, di ziyaar bu baax meeru Ngaay ba. Dégg naa tabaarkalla, ndam la, yàlla na Yàlla yokk. Loolu boo ko fi naree door, damaa bari ay maire yoo xamee ni dama leen a war a sargal, waaye boo ko fi tuddee rek ñeneen ñi dinañ mer, te loolu lay bañ. Ma ngi noonu. Karim xuraan xara ay waay, déggal aw kat ya. Waay Cheikh Diop Mbaye waay. Qur'aanu xaraa.
Yàlla xutu ummatal Mustafa
an kulli mafsadatin wal tarhamil xalqa yaa man jadda um bada. Waaw waaw, cey an kulli mafsadatin wal tarhamil xalqa yaa man jadda um
bada. Yàlla yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin.
Aji Sekk sama xarit bi, aji aji aja aji ba ma ko ñaanale la dem Màkka. Nee na ma nag léegi damaa bëgg nga ñaanale ma sama yaay dem Màkka. Léegi dama lay boole yaag sa yaay joojee, soxna maam Faati Mbakke mu juumaa sëy, soxna maam Faati Mbakkeem sëñ Fallu mu soxna juma. Dama lay boole moom rek ngeen ànd Màkka, nga dem ñaanali sa yaay, ndeysaan, ak yaa Bintu Jeng, ndeysaan, ak soxna maam Faati Mbàkke xaar yàlla.
Bamba xam na ni
mu bay baara xumma.
Moo tax muy wax.
Ndeysaan, ay waay, waxtu woowu woon a jeex, waaye Cheikh Diop Mbaye bi neex na. Dararin jaayi afdal liman lilaayi xat laja maa kumba ñang dàqoo maa jàng de, billaay maa la ko wax. Afdali man lilaayi xat laja. Xam nga nag man saamaam Ousseynou Seck da doonoon kenn soxna Bali Muntaxa mii keroog ba seen wayjur wa di dem kër Cheikhul Khadim, seen maam ja tabaarakallaahu, samay maama ko yóbbu, barke sëñ Bamba. Ousseynou Seck ak Babacar ñoo ko tiim rek, ki di jàng Muxaddimaat, ki di jàng Jazbul Xuloob. Kookee moo meññ sama maam, moo meññ sama baay Nguuda Seck. Waaw, meññ maami Moustapha Seck, jànkatu xasida ma ca Thiès. Waaw, noonu la demee. Moo tax damaa war a noonu jànkat bu mag tey, waaye dañ ma ko féetale ci wax ji. Lamine Lamine ma ko transféré, yóbbul ma ko ci kàddu gi rek. Alhamdulilah, waxtu wa kat mat na, ma ngi noonu. Kon foofu laay daal di taxaw rek. Xam naa laayeen ya, ndax sama sëriñ ba muy Seydina Mandione bu sëriñ Ablaye ak Mame Mbaye Thiaw Laay, sama xarit ba Mame Mbaye, lundi nga ma waxoon nga may woow, dégguma la fenn. Maa ngi lay ziar nag, di ziar itam njaboot ga apulaay yaa moom loolu, ak sama sëriñ ba Seydina Mandione bu sëriñ Ablaye, maa ngi lay ziar bu baax, ak maam ay seen laay, soxna Ayta laay bu bàyyi ibbi seeni, ñoo ngi leen di siyaar tey ñaan yàlla. Kon nag xam naa ni may sa defe naa ni 18 bi day waa ñii mënuñu ma woon a may waxtu wi tey rek ma continuer journal beeg oustaz Mor ak lépp. Tey damaa tàng, damaa bëgg ñu bàyyi ma rek Lamine ma dem. Lamine ne mën nga continuer. Kon de Assane Gueye léegi mu ne fi salaamaaleykum, ni ma sëñ Jaga sama nijaay, xam nga maa ngi nijaayam, maa ngi yaayam ñoo bokk mel na maam. Waaw, xam nga loolu dafa yéeme lool, tabaarkalla, mu baax lool nag, jox ma cër bi. Waa ana kii bi, journaliste bi xëy na waa ka xaaral ma def journal bi, xam naa li xew. Lamine, barki Rasulullah, xam naa li xew. Xam nga bokk ci coow li, xam li xew ko gën. Du affaire wate yi rek la. Chiffres yi nañ ma jox, chiffres yi ma liir ko léegi mu jeex. Loolu mooy journal bi. Bu ko defee rek mu ko fin. Kon nag maa ngi daal di tàggoo. Xam naa Ana Rosa gisaguma ko, dina ñëw léegi incha allah. Yal na yàlla dolli. Tey maa nga fas yéene julli ji jumaa yi Sandaga ca imam Khadim Ndiaye ak télévision Futurs Médias. Falaa fas yéene defee aljuma ca jumaa yi Sandaga ca Ablaye Dia ak waa Siniko yëpp, tabaarakallaahu. Yal na yàlla dolli ndam, di leen jox rendez-vous rek. Ah waaw, Georges de cooy ñëw, Georges a ngi noonu, tabaarakallaahu, jàmbaar la sama waa ji, ñoo ngay waaj màggal ka de.